Passe pas les bourses, bien sûr, parce que man daal commencé naa ñaaw njort ci événement yi ni muy dessiné woo nii Feuz. Alors dañuy taxaw sax Assemblée nationale, parce qu'il faut dire que fan yi dañu am ay plénière, ñàkkul ci wax ci vote budget wu ministère yi ci atum 2026, mais on voit que beaucoup de députés répondent pas présents ca boobule hémicycle. Ay sanctions da cee war a topp wala lan moo tax ñoom ñu jël leen teg leen ca pencum ndaw réew, mais pour ñu représenter fa le Sénégal, mais bu leen neexee dañuy dem, bu leen neexee dañuy toog.
Waaw, ay sanctions daf cee war a topp. Man, je suis pour que ñu sanctionner, parce que tamit su fekkee député bi absenté, absence yi dafa récente ba noppi, du andi peut-être ay explications yu leer. Par exemple, bu fekkee wéru, on peut comprendre que nit ki dafa feebar. Bu fekkee peut-être benn session fekk na la nga voyager, on peut comprendre. Mais bu fekkee nag c'est de façon répétitive, moom dafay commencer di compliquer, parce que tamit dañ laa tabb nga war fa teewal ndawu réew. Mais bu fekkee à chaque fois bu session amee du ñu la gis, loolu tamit wax dëgg Yàlla waruñu ko mën a nangu ci biir Assemblée nationale. Et dañu war a teg ay sanctions yu sévères pour ñi nga xamante ne dañoo am habitude di absenté. Liste boo gis dafay am ay suppléants. Bu fekkee yow leer na la ne yow sa agenda permettre la ngay ñëw assemblée fréquemment di assister si li nga xamante ne moom mooy ya fay am, moom mooy séance yi nga xam ne moom nga war a ñëw. Mais député dafay liggéey. Nekkul ne da ngay nekk député, bokk nga ci liste, accéder nga, Yàlla dogal na nga doon nga am siège Assemblée nationale, voilà, léegi da ngay croiser say bras daal, doo ñëw liggéey si. Ba pare su weer bi dee ñu fay la. Yow alal joojee sax na ko sam papa Youssou Ndour wooyee, boo ko lekkee gore woo. Bu ñu lay fay, yow da nga war a liggéey lu tax ñu lay fay. Li tax ñu lay fay, sa salaire boo ko jotee da nga ci war a am fierté, mu leer la ne lii liggéey naa ko ba weer bi dee ñu fay ma. Mais am na loo xam ne tamit c'est trop facile. Et député yi nga xam ne dañuy absenté tamit, wax dëgg Yàlla, faaw ñu corriger leen. Loolu tamit on est pour ça. Suppléants yi lan la ñuy jëriñ? Soo mënul ñëw, sa agenda permettre la ko, da ngay démissionner, ñu andi sa suppléant. Wala nga ne sama suppléant na ma remplacer, parce que man wax dëgg Yàlla sama agenda permettre ma may ñëw tout le temps à l'Assemblée nationale. Ça c'est compréhensif. Mais bu fekkee da nga nekk ca la la neex wala ca la nga ne kenn xamul lu mu doon, wax dëgg fa Yàlla, loolu moom dañ ci war a andi ay sanctions yu sévères sax.
Ahmed, pourquoi les députés votent toujours l'absence?
Waaw, xam nga Nafi, dama ko yàgg di wax, dinaa ko waxaat. Bokk na ci li nga xam ne moom laa gën a mere waa régime bi, parce que dafa am yoo xam ne ci système bi la nekkoon, ma jàpp ne baaxul. Ñoom biñ naan dañuy changer système, dañuy changer système, je croyais que bu ñu ñëwee genre réforme yooyu nga xam ne laajul Banque mondiale financé la, laajul FMI garantie la, laajul nga def emprunt obligataire. Pour man bu ma ñëwee yooyu dañ moom la ñuy njëkk a laal. Mooy lan? Système bi ñuy tabbee suñu député yi moo baaxul. Moo tax député yi méngoowuñu ak ñun askan wi, taxawuñu assemblée ngir gàddu kàddu askan wi. Xam nga tey jii, yàgg naa ko joxe fii exemple. Fofana bu fekkee dafa yor parti politique am bu tudd Sen TV, Fofana di defar liste yi, jël la yow Nafi Dieye, def la deuxième place. Yaa nga dëkk fële sa département bu Rufisque, ca commune Sébikotane. Defu la suppléant, defu la 46e position, mais deuxième position la la teg. Non seulement moo la dugal ci liste, mais moo la teg position boo xam ne presque am nga assurance su da ngay nekk député. Te mu wóor na la ne ca biir Sébikotane Feuz dëkk na fa, mënoon na koo tabb bàyyi la. Alors xaritam nga wala am di jàmmam nga wala ci parti bi dafa gis ne yow yaa ko ci gën a jege, mu tabb la. Souvent sax, étant homme politique, ni ñuy réfléchir mooy yow yaa ko gën a déggal, yow tu es plus facile à manier, yow lay tabb. Pour bu subaa boo demee assemblée mën a dox ci directive bu parti bi. Une fois à l'assemblée, suñuy voté ay loi, mais bu ne la waxal wii nga ne wii, bu ne la waxal non nga ne non, parce que moom moo la tabb. Bon.
Ku la ali bët fa ko neex.
Oui, ci waxin nii dañ naan askan wi ñoo leen fal, ñoo leen nii nangam. Non, ki la dugal ci liste, dugal la ci position bu baax, mais kooku daanaka moo la tabb. Léegi mu wóor na la ne nekk député nag, xam nga sooful. Déjà da ngay am possibilité lépp banque tabax, lépp banque jënd oto, am nga salaire bu tuun bu ko daan am 100 000, 200 000, 300 000, xëy bés di fayee ko 1 million et poussière, am bon carburant, am 4x4 bu baax. Loolu xam nga ñëpp ko bëgg. Donc loolu ki la ko permettre, kooku noonu daanaka da nga koy jaamu. Léegi imagineel mu wóor la ne tamit bu subaa boo deful lu ko neex, suy defaraat liste mën na laa génne dugal Feuz. Xam nga Oui, léegi yow sa xinte woo yëpp mooy jaamu ko.
5 ans yi jeexee.
Alors que pour man li ma jàpp ne moo jaadu pour ñu régler assemblée dafa bokk ci changer système mu tabbin bi. Parce que da ngay dem département, léegi ma ne Fall Ndiaga mi Thiès, département de Thiès, Fall Ndiaga xamul ñuy député.
Sunu département noonu fii, koo fi laaj département am ñan ñooy seen député pour seen soxla, seen i njàmbat, ngeen dem wax ko mu kii ko, duñ ko fa wax.
Man de yu Wakaam ya xaw ma leen moom.
J'ai l'habitude de donner l'exemple Sébikotane laa gën a miin. Dafa am lu gën a sonal waa Sébikotane, ñu bokk département de Rufisque, muy pollution bi nga xam ne usine industrielle bi ñu naan Fabrimetal nekk fa di ko def, di ko teg waa Sébikotane, ñu ciy souffrir. Quartier bi ci gën a sonn di Sébigare ak quartier Ponty. Ponty mu ngi bokk Diamniadio, presque ñaari communes yi lay polluer ak Sébi Fass tuuti jàpp sama quartier man. Mais da leen di polluer ba ñuy bëgg a dee. Askan wi dañoo kaasa kaasa kaas bay sonn. Waa maire moom waxuma leen, mais bi ñu demee ba jaaxle, gisoo benn député département de Rufisque boo mën a wax jàmbat bi nga xamante ne nii Fabrimetal mu ngi koy bëgg a rey waa Sébi Fass ak waa Sébi Gare. Boo fa toogee noy Fall Ndiaga, Yàlla def xam na ne boo fa ñëwoon, li may wax ni du ay caaxaan, ñi may seetaan dëkk Sébi Gare xam nañ li may wax. Boo fa demoon, mënoo toog 10 minutes waxtaan normal. Sa put gi day mel ni dañ laa asphyxier. Da ngay bëgg a dee ndax pollution métti. Te bëccëg bi nee nañ pollué wul bu baax, guddi gi dañuy bëgg a dee. Ñenn ñi seen liir yi dañuy dem ba am problème mu poumon. Sébi Gare di souffrir loolu, ñu koy jàmbat booboog léegi. Xamoo sax ban député moo lay jëlal question bi yóbbu ko assemblée pour que ministre tutelle yi muy environnement ak industrie man jël loolu ay décision. Manoo xam sax ci kan ngay dem pour jooytu loolu. Donc yooyu situation, tant de communes wala tant de départements dañ koy dund parce que ni ñuy tabbee député yi moo baaxul. Maintenant ci absence yi aussi, daf ci am absence yoo xamante ne ku nekk ba muy nekk député, lan mooy objectif am? Loolu aussi beneen problème. Est-ce que xam nga ne ñenn ñi dañoo nekk député juste pour am mbalaanu kiiraay, pour am immunité parlementaire? Parce que xam nañ ne en face ñi ñu jàkkaar lool dañoo ñëw pour fayantoo. Mais am ñoo xam ne mais duñ fa dem ci wax yu ñàkk fayda. Man ñi boycotté woon, dama leen a mere woon keroog bi session bi commencé. Dama ne ay yaa li bu fekkoon Aïssata Tall Sall ak Abdou Mbow dina neex. Mais biñ démarré ba Pape Djibril Fall wax ba sama doom bàjjan tontu ko, mais dama ne lii Aïssata Tall Sall dina ñëw ci dàgg sant bi, mais Amadou Ba dina ñëw foofu ñuy wax ay geesneer yu ñu sol ak ay ba ngay jooy ak ba ngay xiixat ak ba ngay nangam, wax yu ñàkk fayda yooyu. Est-ce que kilifa gu toll ni Amadou Ba dina ñëw toog foofu di ko waxante? Quoi qu'on puisse dire quoi, c'est-à-dire soit dañ koy def bërëb boo xam ne bërëbu wax fulla ak fayda, soit ñu def ko bërëbu ay jigéen ñuy tàccantante, xëccante musóor ak dàggasante ak jaqar bante, kilifa yi toog seen kër. Parce que loolu tamit, bu fekkee da ngay def règlement intérieur pour que ñëpp di présent, fexeel tamit ba fexe foofu mu doon bërëbu kilifa, bërëbu nit ñoo xam ne bu ñu waxee ñu naw leen, bu ñu fa demee wecconte ay xalaat, askan wi am lu mu ci jëlee. Waaye imaginer Pape Djibril Fall par exemple, ci intervention, dama lay jox exemple, évoqué na waxu étudiants yi tey di leen sonal. Évoqué na problème mu Radisson, employé Radisson yi. Ba mu waxee loolu lépp, ba mu paree lañ ca lam ca toftal mooy yambar la ca teg. Baatu yambar boobu ca lañ ko tontu. Ba léegi l'essentiel kenn tontu ko ci. Di ci dàggasanteeg moom, di ci xastanteeg moom, di tudd ay jeesneer ak ay yu kenn xamul. Léegi nag loolu nag yaa xëyti ban kilifa moo ci nangu dem? Kum ci doonoon sa baay nga ne ko toogal kër ga papa, da ngay dem foofu ñu lay ñàkkal fayda. Wax dëgg Yàlla.
Ayca, en tout cas assemblée moom rigueur ba des na fa, comme bërëbu liggéeykaay yëpp ni muy amee rigueur, ñay jëkk da ca liggéey ànd ceeg pas-pas. Je pense que foofu des na fa moomoo.
Législature bi moo gën a yées ci législature yi Sénégal mos a am